Xamante ni suñ nee la lii xalifa Léona Niassène moo ko signé, def ci cachet. Waaw, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Lii xalifa bu Andulaay. Xam naa du ma mën a jukki yëpp sax, dama ciy joxe ay quelques exemples rek. Bii ku xam Casamance xam ni mu demee, xam ni imam Fansou Bodian, ñoom moom lañ jàppe seen kilifa. Muy koo xam ne si mboolem Casamance gépp foofu dugg dañ naan la ñun mooy suñu xalif général. Donc moom aussi moo signé bi. Xalifa Thiénaba, Cheikh Abdourahim Seck moo signé bi. Xalif général des Khadres, Cheikh Al Bekay Bekay, moom moo signé boobu. Bii xalifa bu Medina Gounass, Thierno Ahmed Tidiane Ba, moom moo signé boobu. Bii xalifa Medina Baye, Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, moom moo signé bi. Bii sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, moom moo signé bi. Xam nga kon jeexal naa Sénégal. Donc ñoo ngi war a finaliser ak yeneen yoo xam ne yeneen gox yi ñu dem, te noonu aussi la association islamique yi aussi yéen ñëpp seen i signature ñoom it ñoom noonu lañ signé. Mën naa ci jël quelque rek. Donc bii par exemple bu amir bu Daaru Istikhama, docteur Ndiaye moom moo ko signé. Bii signature bu Jamaatu Ibadu Rahman, Amir Dia. Donc kon noonu la ñu jële signature yi ñëpp ak yeneen yi nga xam ne fii xëy na wane ndax dafa xaw a bari tuuti. Mu des benn boo xam ne wala ñaar yoo xam ne jotaguñ ci. Benn bi mooy xalif général de Layène, benn bi mooy xalif général de Sëñ Mountakha. Donc danañ dem jëli seen bos. Incha Allah war ko déposer nag, jébbal ko gouvernement bi à travers, parce que gouvernement ñoom ñooy def projet de loi. Donc ñoom ñoo am sañ-sañ bi, ñoom la ko yoon jox, ñu jébbal leen ko ci turu kilifa diine yi. Ni leen kilifa diine yi nga xam ne ñoo njabootee réew mi yëpp, yilif ñi fi nekk ñëpp, yilif leen yéen aussi. Te xam naa ne gars yi xam nañ ci dara fi mu nekk nii, ndax bi ñu jaaxlee fi mu ne ñoom ñëpp dellu nañ ci kilifa diine yi. Léegi nag ñooñu ñoo bëgg ngeen arrêté agenda bi, te it mbirum góor jigéen ñu tere ko solennellement ci pencum Sénégal. Sénégal yi sañ nañ ko ndax ci démocratie lañ wax lañ nekk, ci lañ nekk. Te it ñoom dañuy wax toujours ni kilifa diine yi lu leen ñaan ñu may leen ko. Kilifa diine yi nag am na lu ñu ñaan tey.
Te bi ngeen seen signature day baax feuille bi nga liiral leen lan ngeen ci bind ba tax ñu accepté pour signer ko.
Bien sûr. Liñ ci bind mooy ñetti tomb la. Benn bi mooy ñoo ngi wane ñoom ñàkk ànd gu nu ànd ci ak ngóor jigéen ak agenda bi nga xam ni ñoo ngi koy doxal tey jii ci Sénégal. Te li ñuy wax SNEC, muy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité des genres, jëmmal ko, wane ni bu yeggee ci waxtu sàngam muy 2026 am na lu ñu bëgg ci réew mi, ñoom nee nañ ànduñu ci lool. Xalif généraux ñi ma wane ñëpp ñoom ànduñu ci lool. Loolu kon xam nga benn mbir la. Beneen bi des daal ni nag ñoo ngi leen di wane waxit ni yéen ñi ñu dénk réew mi te seeni nawle jox leen ko, ñoo ngi leen di fàttali ni dañ leen a defal teraanga, tànn leen ci seeni biiri nawle, jiital leen. Loola nag firiwul ni da ngeen a war a def lu leen neex, defe ko nu leen neex. Da ngeen di war di bàyyi xel ñi nga xam ni ñoo leen tànnoon, di def di jaamu seeni soxla, ni ko président Abdou Diouf daan waxe, man damay jaamu seeni soxla. Kon soxla yi askan wi ngeen war di bàyyi xel te ngeen war di jiital ci seen jëf ak seen wax ci waxtu wu ne. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci topp. Te loolu nag bu ngeen ko defee da ngeen xam ne lu ngeen di wax ak a jëf dana dëppoo ak mbatiit ak mbaax ak aaday réew mi ak seeni ngëm-ngëm. Mooy ñaareel bi. Ñetteel bi nag mooy ñoo ngi laaj ab loi boo xam ni day criminaliser mbirum góor jigéen ak yi mu àndal, muy lesbianisme ak yeneen yi nga xam ne yëpp bokk na ci biir LGBT, ak li ñuy wax zoophilie. Zoophilie mooy daal di tabax li ñuy wax ay maison close, jël ay bàyyi ma dugal fa, fii xaja fi nekk, da ngay ñëw fay sëy ak moom fii nangam fii nangam. Donc loolu mooy zoophilie. Wala nécrophilie mooy léegi ci morgue yi dañuy seet ñi nga xam ne ay jigéen la ñu faatu, léegi ñu fexe ba am ñoo xam ne ñooñu la ñu bëgg di sëyal. Léegi yooyu ñu ne yooyu yëpp ñun nañ ko tere ci suñu réew ak mbooleem lu xeetoog loolu, te xëñ na joxaguñ ko aw tur sax, ñun loolu ñu araamal ko ci suñu penc. Lii daal moom mooy li nekk ci jëmmi pétition bi nga xam ne xalif généraux yi nekk ci Sénégal signé nañ ko.